Ba tey rek en Vieux Sène ñi ngi ci xew Alima Ndione, fekk fi nag ki nga xam ne moom moo di Adja Fall. Nekkatul ku ñu présenté ndax Sénégal yëpp xam nañ ko, itam bitim réew itam xam nañ ko. Adja Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax sama xarit bi, ñooy nii rek.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ñuy sant Yàlla bu wér.
Mais Adja, da nga raar de tey, xanaa xew bee tax ñu profité sax mën laa.
Gis nga ko nag, yenn saa yi moom da ngay xaw a rek laqatu. Waaw, da ngay xaw a laqatu rek def say feem.
Da ciy baax. Sa diggante ak Alima Ndione, ndax Adja Fall du xew yëpp la ñuy dem di ko fa fekk, sa diggante ak Alima Ndione?
Waaw, parce que Alima Ndione mooy li ma wax rek, dafa baax lool, dafa woyof, am yar, am teggin, bëgg ñëpp nag, yemale artistes yëpp nag. Alima ñëpp la bëgg. Waaw, xam nga nag moom mën ngaa xewle luye bâche yi, luye chaise yi, mais doomu aadama yi kenn mënu leen a luye. Nit ki sa jikko rek moo lay wone, moo lay yóbbu fu ne. Te Alima mënoon na nekk li mu nekk parce que star la, star la, mënoon na def façon bu ko neex, waaye ñun day wax dëgg Yàlla gisuñu ci moom dafa wala sikk. Dafa nekk nit ku woyof daal, ku ouvert, dafa ouverte. Loolu moo waral man moom, xam nga man daanaka man moom damaa xaw a kii boo am na noo xam ne soo ko melee ak man rek yaa ma rey. Waaw, man xadar gee safara see xaw a bari. Loolu la, soo ma wanee kanam may ma jàmm, ndax bawol bawol laa, jàjj laa dëkk ak suger dëkk njaareem, te damaa gis ci Alima ak yaatu ak ouverture. Loolu moo waral tey ma toog nii ci baas bi. Bu tàngoon damay toog, bu doon taw ay xeer sax damay toog. Waaw, jàmm ji bu ma ne bi ma nee jàkk léegi dafa ree bu bëgg a dee. Sama xarit boobu ca kaw laa nekkoon suba ba léegi, ma ne ko yaa ma jaral lii. Wax dëgg Yàlla mu taala ma kilim bu sedd, ma toog am jàmm. Tubaarkàlla, chéri Mbougane Gueye, Fatima Diak may ma fa xaas bari, tubaarkàlla, muy Samba Linguère. Alima daal ku nekk ak moom bëgg ko ndax jikkoom. Waaw.
Am na solo. Mais Adja, askan ñi ci bëri nee nañ Adja dafa pànk. Lan mooy problème Adja Fall? Adja dafa pànk, Adja dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri dangar, dangar gi dafa bëri, xadar gi dafa bëri. Lan moo tax Adja Fall mel noonu?
Ay waay, loolu lañ wax. Nit ñi naan damaa lewet, nee nañ damaa bëri, damaa lewet. Déedéet, du loolu. Xam nga deret ji la, jàjj la ñu dëkk, mooy li ma la wax sànq. Di bawal bawal da ngay tem nga xaw a gaaw a gis sa bopp, parce que des fois dafa am doomu aadama yoo xam ne mooy loolu daal. Xam nga man moom boo ma jéemee kii rek, waaw, ma goog. Man daal jàmm laa bëgg, la paix, kaf ak ree, jàmm, loolu laa soxla.
Mais Adja, daan nga organiser ay tànn beer yu am solo fi nga xamante ne mooy sa village. Lan moo tax ñu gëj la gis nga def?
Bu ñu gàmmoo ba pare la, mbaa doo ko tardé. Allahu akbar, bu ñu gàmmoo ba pare laa koy dóor. Tojati foofu ba mu mokk rek. Waaw, di ko rajaxe rajax. Fii toj na rajax, ay waay, rajax mu yéen, fii toj na. Alima, boo wootee ma ñëw, ku mel ni man dik ñëwal. Soo wootee ma ñëw, ku mel ni man dikk. Ki taban yaa loo joxe te doo dikk la ma taxi taban loo joxe ma ñëw, ku mel ni man dikk. Lay lay la laa ah, loo joxe te doo xoolal Alima, sa jikko yiw na, a sa jëmm ji sax du ma ci doyal. Lii laa mel, jata duggee jàkka, jata taal di waat, boo dee def atata bay muy yéen. Alima laa bëgg ak fameem ak néegu ndeyam. Xoolal Cheikh ko bëgg, a teg ko place mu yéen, takkal na ko o, jox na ko jama, jox na ko kaar kaar, teg na ko place, ah, dugal na ko ci titre foncier. Bés bi daa riis, da koo yewal nag kat jox ko.